Sow. Sow, si loo nekk nag?
Sëñ Ndiogou, maa ngi fi, maa ngi si jàmm rek.
Yow daal doo dem daal, ñooy dem di ñëw rek.
Ah, bu leen ma ko jàppee de.
Ah.
Bu leen ma ko jàppee de.
Ah, waaw.
Kër gu wér rek.
Kër gu wér rek moo tax daal yow génnatul.
Ah, gis nga de.
Ah, boole nga ci de, macha Allah, daa mel ne jamono ji moom waxoo dara, am nga xaalis de.
Ah, ñu ngi sant Yàlla de. Li mooy war ne ndaw daal day gëm.
Waaw.
Te farlu te góorgóorlu. Ginnaaw Yàlla, lii ma am ni kër gi yeeg soxna seeg njaboot geeg lépp, taaxiru ak yàgg xoslu rek.
Ah waaw, noonu la de, loolu
Ba Yàlla suturaal ma si lépp loo xam ne muy sama waa kër ak sama njaboot ak keneen ko sa xaj lu mu soxla lu nekk, Yàlla mu ma si dimbali, maa ngi siy taxaw.
Ah, kon nag del bàyyi xel sa xarit Ndiogou, ndax daal moom léeg-léeg moom man gis naa ne moom xam naa ne moom am na fooy tudd sa cumbukaay baax na de.
Ah papa, munoo wax sa kii mu noppi, bëri na trop, damay seetaan.
Ah, bàyyi li ngay wax yow tamit.
Ah, lii dañuy wax yow say bàyyi di waxtaan nga waroon a génn lagg fële sa xaj. Amoo looy wax lu dul naan.
Ma ne nga bàyyi sama bàyyi sama yaay ji.
May wa ngeen yow sa doom ji yar ko. Yaay.
Ah, bàyyi sama yaay ji waaye.
Yaay lan?
Sama yaay laa ko tuddee nag.
Doom des kay yar, sa kii yaroo ko.
Ma ne bàyyi sama
Ma zaaru gane noo ko mën a amee.
Sa kii yaroo ko.
Kii sa papa la.
Dafa xamul ne nga man jamono Sa yaay ji dama ne la ñoo la njëkk a am ñu tuddee suñu yaay, mais dañ leen a yar teg leen ci yoon.
Nga bàyyi sama yaay, bàyyi sama yaay ji laa la wax.
Kii ay moromi baayam di wax mu naan ay noppi leen wax ni seet ngir lan télé.
Day fo rek, ah, day fo rek nag.
Mooy yéen.
Ça va. Yow kii lu muy wut fii? Bébé Aïcha, jógal nga jàngi.
Amoon nga dinañ la dàq, boo demoon kenn du la dàq.
Ñàkk jom.
Raw ba dof. Waaye yow nii la ñuy nuyoo, ça va?
Dala déranger?
Daf ma déranger kañ. Bu fekkee sa borom kër toog nga gëj gis doo ko nuyu.
Ça va daal laa mën a wax ak yow te fa laa mën a yem. Li laa la waxoon ci Aïcha. Ban télé? Yow da ngaa mën a jël xale bi sa propre kiiw bopp nga ne xaaral ma lijjanti xale bi parce que yow laa fi bàyyi. Déggoo li ma la wax, aw ma benn temps, sama liggéey laa am. Su ma amoon temps dinaa toog di ko xool. Dama bëgg nga jël xale bi nga di ko toppatoo, nga koy surveiller matin soir, xool jàngam yi. Xale bi yaa ko réew ba mu réew. Ak sama salle bu désordonné nii.
Ah, lii la ñuy wax nag. Man de dama xamul sax fan laa war a démarrer. Mu am kàddu gu ma jaaxal nag, yow laa fiy bàyyi. Ki waroon a bàyyi ci kër di dem di ñëw di fi fekk moom lañ fiy bàyyi. Ah, nopp dalooti na. Fii daal la ñuy waxee nag ne góor dëgg dafay feeñ ci melokaan. Yow kañ lii moo tax soxna si daf lay ger, di la berndeel, def la gardien kër gi. Kon yaay sëy jamono ji. Ah, maa ngi jégalu nag ndax ci weeru koor lañ ne. Te gis naa it soxna si melokaanam na mu dugg see, xam naa ne gis moom bi mi ma gis sa kër gi sax neexu ko. Waaye kiwal du tëb doom ja bët. Sa doom ni mu comporté woo fii, maa ngi doog a xam fi mu ko jële. Yow nag saw nit ku baax nga, ndax démb baax tey loolu laa xamoon ci yow. Waaye kër goo gis borom kër a koy teel boppam. Lii rendi nag sa loxo lay nàcc de, man maa ngay dem.
Neexul ba neexul, mais Ndiogou lu ma mës lu wax lu nekk teg naa ci sama bët, mais nag baax na.
Oui, ma puce, ça va? Tu vas bien? Mooy yow, bàyyi loolu, t'inquiète, maa ngi yow ñoo far. Waa. Mooy yow sa affaire sauvage yi nag.
Non, ma doon jàll tey ma ko de.
Allo ma puce, maa ngi lay rappeler léegi dégg. Ok. Lii nag yow.
Yow temps yi naqari nga deret de. Man sax lii daf ma fi indi woon, dama bëggoon ñu waxtaan.
Waxu lan?
Tey ni ma toroxalee ñaaw na. Ni ma fekkee sama moroomu, ma nekk ak samay moroom, nga ñëw toroxal ma seen kanam, rafetul, jekkul. Même doonte nga yow am fekkee da nga am da nga ma koy defal sax, waroo ko wane seen kanam.
Pardon, may ma tuuti. Je tay moom groupe bi moom jaxul dara ngir Yàlla rek. Ana gars yi, dugg leen bokk. Aha, bëgguma lii man. Eggale.
Mais yow maa ngi lay wax, mais dafa mel ni li ma lay intéressé wu la sax.
Xam nga lu ma bëgg nga xam ko, ici c'est chez moi. Yaa ngi dégg, kër gi sama kër la. Donc maay dogal, maay digal, ngay def.
Ñoom koy wedduma li nga wax noonu yëpp, li nga yëpp d'accord naa ko. Yaay dogal, yaay di, mais nga suturaal ma samay kanamu morom. Man loolu rek laa la wax. Te loolu sax taxuma fee toog. Nañ bàyyi loolu. Léegi yow suñu mbiru doom bi, sama doom bi ngir Yàlla.
Ci lan?
Ñoo ko bokk, may ko jàmm tuuti.
Dama ko fat.
Mais xale yi xam nga tey.
Eh, arrêté la. Xam nga la laa bëgg nga def ko sa bopp. Maa la yor, yor sa doom. Gis nga liggéey bi may def nii, su ma ko amul woon dinaa toppatoo sama doom ni mu ko waree. Donc comme yow liggéeyoo, xëyoo, gontoo, yaa ngi ci kër gi. Yow responsabilité xale bi ci sa loxo laa ko teg. Buy jàngi yaay yóbbu, buy wàcc yaay indi. Damaa bëgg lépp loo xamante ne xale bi war na koo def école laa la wax, wala ñu jox ko ay devoir, nga taxaw ci. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Te nga jug dem. Ma ko jéppee.